Jekk sikkim, jekk jikko ko gën, jekk jikko ko gën. Jekk sikkim, jekk jikko ko gën, jekk jikko ko gën. Di digle sangu te setoo, fu mu romb coow ak i moko. Jekk du bàyyi mu jàll te du ànd ak dal. Ndem sax li muy digle dëgg la, waaye mbaa daa ko jëfee. Jekk sikkim, jekk jikko ko gën, jekk jikko ko gën. Jekk sikkim, jekk jikko ko gën, jekk jikko ko gën. Cey bay jekk ak kooram gi, jekk sikkim. Jekk ak njaboot gi.
Tonton Mbay.
Yow gañe nga ma di.
Sumaare laa sant.
Ah, Sumaare.
Mbay, Mbay.
Barikàlla.
Mbay.
An sa borom kër, maa mi ngi ci jàmm.
Yàlla dafa dogal de amaguma sëriñ.
Ah, Yàlla mi dogal lool de. Mën naa dogal leneen de ba nga am borom kër. Waaw, waaw, Sumaare. Waaw. Am naa ñaan woo xam ni de bis bu ma la ko joxee nga am borom kër.
Ah, papa, loolu gaaw ci.
Yow foo dëkk fii?
Boo jàddee ne ci koñ bi, si bitig bi, si suuf noonu.
Ah? Waaw. Ah, man foofu dama romb naa ko waaye du ma lay gis de.
Bëriwuma nag li may génn.
Voilà, loolu dama la ciy jàppale. Dinaa la indil ñaan wi.
Dinaa la xaar de.
Doo xaar di. Sumaare. Maare. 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 Sumaare. Waaw, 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 waaw.
Waaw góor waay, waaw góor, waaw góor, waaw góor. Ba nga ca waroon a boole damm. Mbay, yow yaa ñàkk jom, yaa ñàkk fayda, ñàkk ngor.
Ñii war na leen a porter plainte.
Ne yow la ñuy porter plainte yow ci sa bopp. Waaw.
Ma di fudd rek mu daanu nii.
Nga fudd jëmale sa bopp fee. Waa Mbay, yow Mbay, yow est-ce que yow nit nga? Xam nga lu ma lay xamal, Mbay? Mag nga, kilifa nga.
Ba ci lan, damaa defu defi kilifa.
Lii nga def kilifa waru koo def. Bëccëgu weeru koor nga toog ci mbedd bi, xaw ma da ngay liirum journal, xaw ma luy romb ngay xool. Ah?
Uy ma, defal nànk kër gi.
Waxuma nànk, damay wax ci kaw, yaa ko def ci kaw, ñu wax ko ci kaw. Li ma la mën a xamal nag mooy article 5 dal na sa kaw.
Yow bàyyi ko sa article wi ba tey.
Du ma ko ba, ndax li ngeen nekkee bawagu leen ko ba tey.
Ah!
Dinaa la xamal li mu wax. Article 5 nee na bëccëgu weeru koor, bépp góor bu nekk ci mbedd bi taxaw, jigéen romb la, nga di ko xool ba am loo ca yëg, sa koor dog na.
Voilà, man yëguma dara.
Ah.
Waaw, waaw, yëguma dara.
Li ma la mën a wax mooy, xam nga lan la, na nga dugg ci sa biir kër gi te naan ndox, te xam ni yow moom dog nga.
Doguma.
Ah kay.
Doguma.
Dog nga. Fa ma jëm nag, dama la doon jël si ngir ñu ànd fa, waaye jaratul ñuy dem, ndax yow amoo fulla, amoo fayda. Yaa ngi may dégg, te bu ma toog.
Maa njëkk a bañ a dem.
Waaw, baax na, man
maa njëkk a bañ a dem. Demal, barki Yàlla doguma. Yow yaa moom ni nga ànd ak sa garambu bu rëy bi, fu ne nga ni fa article rek. Ah, yow xam nga ni boo yoroon àjjana kenn du dugg. Mbàjjo bi. Waaye yow. Fenn laa dogg. Yaa moom waay.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baal àq nag ci weeru koor wi, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal, di ñaan rek ak di waxtaan, di fàttali ne ñu ngi nekk ci weeru tedd woo xam ne suñu borom moo ko waxal boppam ne ci la alquran wàcc, weer woo xam ne itam ci la laylatul xadri nekk, di weer woo xam ne itam Ñu ko tuddee Ramadan. Ramadan li muy firi nag mooy loo xam ne boo ko defee dana lakk say bàkkaar ba lépp nekk dóom. Mu mel nag weeru koor bu ñëwee, ni ko Alquran waxee: kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yàlla nee na weeru koor du ñun ñoo ko njëkk a def, am na ñu ñu ko njëkk a def, waaye nee na ragal naa ne képp koo xam ne yaa ngi woor rek mën nañ la àttee ku ragal Yàlla. Tey nag ñu ngi leen di jox ci ñi nga xam ne ndax toogaay mbedd yonent bi daf ko daan tere: iyaakum wal juluus ala turuqaat, danaa wax moytu leen toog ci grand place. Xaaloo maa lanaa buddun min majaalisina ya rasulullah. Ñu ne ko yonent bi nag dëgg-dëgg suñ la bañee fen dañ laanaa mënuñu, ñun mënuñoo bàyyi grand place parce que miin nañ koo pare, ay ceddo la ñoon, yaa ñu dugal ci lislaam, waaye grand place moom mënuñu koo bàyyi. Mu ne kon nag xam nga lu ma leen digal? Ñu ne ko ah. Mu ne i'tu tariqa aquwo, kon na ngeen jox grand place li mu moom. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne xaddul basar wa raddu salaam, ngeen wàcc seen bët, jigéen ñi leen di romb ngeen bañ leen a xool, lu xaraam ngeen bañ koo xool, wa raddu salaam, ngeen bañ a nekk ci weerante ba nit nuyu leen du ngeen ko dégg ba du ngeen ko fay nuyoo. Kon bàyyi leen xel ñuy nuyoo, bàyyi xel ñuy romb, bu leen xool lu xaraam, bu leen ñàkk a delloo fay nuyoo. Kon ku leen nuyu fay leen ko, te ku lu leen lu xaraam rombee bu leen ko xool. Lii la yonent bi wax ci tokkatu mbedd yi. Ku ko mënta bàyyi nag ñaar yi, soo yeboo nga toog sa biir kër rek moo gën. Ñaar njortu baaxul, ndax booy toog mbedd doo rafet njort, da ngay mën a jóg mën a wax ci problème jàmbur. Te woor ba ngoon jot nag nga ndogu ba pare may sa koor keneen. Bu ko defee diine dañ ciy bàyyi xel, incha allah noonu lañ koy tegaleen bés bu jot ñu indil leen benn.
Jekk ak njaboot ge